بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 311, muy numéro 311 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñu tolloon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko matale kóllëre, muy alwafa. Ñu ne woon dañuy jël histoire sulhul Hudaybiya, histoire bii matale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay kóllëreem da ci feeñ feeñ bu jéggi dayo. Looloo tax ñu bëgg a jàngat histoire bi ba mu jeex. Ñu tàmbale woon ca bopp histoire ba, jëlagun ci woon benn bind tolloon fi Budayl ibnu Warqa ñëwee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir dox digganteem ak yéefar yi, ngir fexe ba jàmm am seen diggante ba guerre du am. Jàngatoon nañ ci bind bi weesu li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, xamal ne ko moom ñëwul pour guerre, dafa ñëw pour umra. Xamal ne ko it pare na ñii bu dee ne bëgg nañ ñu def ak jàmmoo goo xam ne duñ ko guerre, du leen guerre, bu ko defee ñu am jàmm, mu am jàmm. Budayl daa di dem ngir àggale xabaar boobu ca yéefar yi. Ba mu demee mu ne leen: yéen waa Quraysh, yéen day da ngeen a gaawtu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yi ngeen a yàkkamti, da ngeen a jàpp ne dafa jóg ngir guerre si leen, fekk li am ba am day mooy géerul tëg yéen, guerre si taxu koo jóg, moom dafa dikk ngir umra si, ngir màggal néeg bi, màggal aqi néeg bi. Ba mu leen waxee loolu nag, yéefari Quraysh yi daal di koy tuumaal, wan ne daal kii moom ñoom ci waa Xusaa lañ bokk, te waa Xusaa ñoom dañoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seeni jullit ak seeni yéefar yépp ñoom man nga ne ñoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ànd. Kon daal ñu jàpp ne li mu wax demewul noonu. Ñu daal di Ne ñun daal li ñu xam mooy yonent bi moom du dugg fii Makka. Arab yi duñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na dugg far force Makka. Ñu daal di yónniwaat beneen waay boo xam ne Mikraz Ibnu Hafs ibnul Axyaf noonu la tudd, moom ci waa Banu Amir Ibnu Lu'ay la bokk. Bam ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy gis, daal ne waa jii di moom ab workat la, waa ji ñu indi nii muy Mikraz. Bam agsee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ak moom comme la mu wax ak Budayl male, maanaam leeral ko lan moo ko tax a jóg, xamal ko ne ko ñun umra moo ñu tax a jóg, guerre taxu ñoo jóg. Waaja daal di delluwaat ci Quraysh, daal di leen xibaar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaye waa Quraysh ba tey ña ngay sikki sàkka rek ba tey. Ñu yónniwaat Alxils Ibnu Alqama Alkinaani. Kooka ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee muy ñëw, mu ne kii de moom daa bokk ci nit ñoo xam ne dañuy màggal hadiyu. Hadiyu mooy gëléem yaag yi nga xam ne moom la ñuy jël ngir ñëw ray ko ci kaaba gi. Daan ne kon nag fob leen hadiyu yi mi yépp teg ko ci seen kanam ba nga xam ne bu ñëwee da koy gis. Waaje ba mu agsee ne tëll rek gis hadiyu mi, mooy gëléem yeeg yi nga xam ne moom lañ nar a ëndaale pour rendi ko ci kaaba ga ngir def ko mu ak jaam Yàlla. Nit ñi it naan labbayk allahumma labbayk. Waaja daan ne laa ilaa, daan ne subhanallah, maa yanbaghi li haulaai an yusaddu an il bayt. Ñii day du jaadu kenn di leen aaye kaaba ga. Moom ndaka mu gis loolu rek la daal di dellu, ak siwul sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee mu ne yéen waa Quraysh, man day gis naa li ma gis moom du dagan mukk ñu di leen aaye néeg bi, nañ leen bàyyi ñu ñëw umra si, ndax ña nga yor seen hadiyu ya, mooy ya nga xam ne moom la ñuy rendi. Waa Quraysh daat koy mere, daan ne ko toogal, yow moom ab kaw kaw nga rek, xamoo dara. Ñoom bëgguñ ku leen wax loolu. Ñu daal di yónni waat Urwata bnu Mas'ud as-Saqafi. Biñ ko bëggee yónni nag, moom mu taxaw wax ak ñoom ne leen man de gis naa ñi ngeen di yónni ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buñ dikkee ni ngeen leen di tertoo ci ay kàddu yu ñaaw. Man nag xam ngeen ne man seen doom laa, yéenay samay baay, ndax ñooñu ñoom waa Quraysh ñoo jur yaayam, yaayam ci ñoom la bokk. Xam ngeen ne damaa dégg lii leen gaar, ma dajale ñi ma mën a dajale, ndax moom ak Saqafi la, ci waa Saqa ñooñu la bokk. Mu daal di ñëw pour ànd ak ñoom. Moom ci geneen giir la bokk, ci giirug Saqiif la bokk. Ba mu déggee nag ne yonent bi dafa jóg ngir jëm si Makka, mu dajale ay gaayam ñëw ngir bokk ak waa Quraysh guerre bi. Mu ne leen kon xam ngeen ne dama dikk ngir dimbali leen ci sama bopp, mooy man sama bopp maa ñëw ngir guerre la leen. Ñu ne ko waaw, li nga wax di dëgg la. Mu ne leen kon ndax da ngeen am dara lu ngeen may tuumaal ci bu ma ko waxee, bu ma waxee dara? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen na ngeen xam ne nag yonent bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii mu leen gaar, lii mu leen wax nii lu baax la, bàyyi boo ngeen nangu ko. Waaye nag bàyyi leen ma ma dem ba xam. Ñu ne ko demal. Urwa Muy Urwatu bnu Mas'ud as-Saqafi daal di génn ñëw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di toog ci kanamam, tàmbali di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy wax lam waxoon Budayl. Urwa daal di ne ko yow Muhammad, noonu la koy wooyee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que ñoom gëmuñ ko, moo tax ñoom yéefar yi gëmuñ ko, moo tax Muhammad rek lañ koy wooyee ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa gisoo saw nit ñi boo leen gañee ba faagaagal leen, ndax mas ngaa gis kenn ci arab yi koo xam ne def na loolu, mooy faagaagal aw nitam? Bu fekkee ne nag ñoom ñoo la gañe, man li may gis nii mooy sa gaay yii, gaay yu suufe lañ ñoo xam ne maa ngi gis ne bu subaa dañuy daw ñoom ñëpp. Ba mu waxee loolu fekk Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu mi ngi ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog. Abubakar daal di jóg, daal ne ko lam ko wax jërul ñu koy firi, ndax maanaam wax ju tàng la, waaye mer moo tax mu wax ko kàddu googa, ne ko yow da nga ne ñun ñooy daw di ko bàyyi. Bi mu waxee loolu Urwa, maanaam wax ji da ko cee ŋàññi ŋàññi wu tar sax. Urwa daa di ne yow Muhammad kii kan la sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko haada ibnu Abi Quhaafa, kooku mooy Abubakar, baayam moo tudd Abu Quhaafa. Mu ne ko kii mooy doomi Abu Quhaafa. Urwa daan ne maa ngi giñ ci Yàlla ne budul woon xéewal goo xam ne defaloon na ma ko te fayaguma ko, kon day danaa la tontu. Abubakar lay waxal, maanaam ŋàññi woowu ko Abubakar def, mu ne ko bu fekkoon ne am na loo ma lebaloon te fayaguma la ko, mooy ak xéewal gum ko masoon a defal. Nee nañ xéewal googu mooy moom Urwa mii dafa masa yanu yore xamaala, mooy ñoo xam ne daal dafa leen a bëggoon a jubale, ab guerre amoon seen diggante, mu bëgg leen a jubale. Léegi nag mu yanu ci loo xam ne moom moo ko war a fay pour ñu juboo. Bi mu ñëwee wax ko Abubakar mi, Abubakar daal ko cay jàppale. Mu ne ko budul woon xéewal, maanaam loolee nga ma defaloon, kon nga xam danaa la tontu, waaye xéewal googee nga ma defaloon fayoo naa ko bii, maanaam ko mooy ŋàññi bii nga ma ŋàññi, kon looloo tax fayiwul. Urwa di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tàllal loxoom di jàpp sikki mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy jàpp sikkinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk Mughiratu bnu Shu'ba mi ngi taxaw ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko garde. Mughira yor jaasi ji, mi ngi sol mbubbu koŋ yooyu, mooy mbaxana yooyu nga xam ne ñiy guerre moom la ñuy sol, ne daanaka doo xaw a gis bopp bi, doo xaw a gis kanam gi. Mughira daa di jël jaasi ji, daa di koy tàpp ci loxo bi, ne ko teggil sa loxo ci sikkinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko deful ma dagg ko. Urwa daa di yëkkati boppam, daan ne ko yow mii moom ku la gën a tàng te gën laa tar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di mooñ. Urwa daan ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kii kan la? Mu ne ko kii mooy sa doomi mbokk ma al-Mughiratu ibn Shu'ba. Bi mu ko waxee loolu, moom Urwa xam na bu baax al-Mughiratu ibn Shu'ba mbokkam la. Urwa daan ne ko ay xudar, yow mi nga xam ne yaay workat bi.
Xanaa sa ñaawteef wa nga fa defoon démb dong wala bu yàggul dong laa koy door a defar. Ñaawteef woowu lam ci jublu mooy Mughira daa àndoon ak ay gaay ba mu tuubagul, daa di jékki-jékki rey leen, daa di jël seeni alal, daa di dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di tuub. Léegi nag bi mu tuubee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa tuub de moom dugg ci sa lislaam moom nangul nañ la ko, amma alal ji nag alali wor la, ñun amuñ ci aajo, mooy da nga koy delloo. Ñaawte foofu la koy fàttali naan ko yow bërki dem yaa fi def lii, tey nga ñëw di wax fii. Urwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ak moom lam waxoon ak ña ko jiitu, mooy ndaw ya ko jiitu woon rek. Mu xamal ko ne ko moom day ñëwul ngir guerre. Bi mu waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare, mu toog fa, Urwa toog fa ab diir di xool lan la saxaaba yi def ak ndaka la ñuy nekkee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu gis leen bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee jàpp, nga gis ñuy xaw di xeex ak di rayante ngir am ci njàppoom mi, maanaam di xëccoo ndox mi roote ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy jàpp, ku ci ne bëgg cee am dara ngir di ko barkeeloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du tafli wala dara lu dul ñoom ñëpp ñu koy xëccoo ngir ku ne am ca dara, daal lam ca amakus néew mu koy bomb ca yaramam ngir barkeeloo ko. Dara ci ak karawam du wadd wala dara lu dul ñu xëccoo ko jël ko. Bu diglee dara ñu njëkkante ndigle la. Bu ñuy wax ak moom dañuy suufeel seen kàddu, moom saxaaba ya, bu ñuy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sax duñ ko nangoo xool, maanaam duñ ne ko jàkk di ko xool, waaye dañuy wàccee seeni bët ngir màggal ko. Urwa bi mu gisee loolu lépp mu daal di dellu nag ca Quraysh. Ba mu àggee mu ne leen yéen waa Quraysh, léegi nag lam leen wax nañ ko bàyyi ba ci dars bii di ñëw insha Allah ñu àggale ko, ndax waxtu wi jeex na. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي